Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen nag ci mariage yi nga xamante ni moom moo gën a fës ci atum 2020. Buñ koy njëkkee nag, moom moo di Basu Soumboulou Bathily ak ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diop Khass. Mariage boobu nag bëri woon na coow lool, ba tax na ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diop Khass daal di yëkkati dotu 6 millions, daal di koy may ki nga xamante ni moom moo di Soumboulou Bathily moom le. Jour mariage bi nag bëri woon na coow lool, xumboon na lool it. Ci noonee nag, kii di Soumboulou, ba mu demee sëyi, borom këram bég si moom lool, mu daal di yëkkati waat yeneen 1 million, daal di koy may soxnaam. Gannaaw mariage boobule sax, am na yeneen cadeau yoo xamante ni daal na si teguwaat, lu ci mel ni oto. Ba anniversaire am bi weesu nii, moom Abdoulaye Diop Khass daal di yëkkati bague en diamant, daal di koy jagleel soxnaam di Soumboulou Bathily.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Chéri Xaas, soxna si Xaas. Chéri Xaas Diop, bu ñu nee suba la sax da koy yëngal.
Yow de nee na du bàyyi bu sedd.
Waaw, man Diop Diop bi ba sedd chéri Xaas.
Xam nga bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama noof laay. Kon nag tool bi nga war a bay, bul ko bàyyi mu booy. Bul ma seetaan, bul ma fowee, dema naxtaan kafore. Nii la mbëggeel, nii la, nii la.
Xoolal li ñu digaale, fàtte xaju fi di ko sóoraale.
Merci. Mbul xool ma. Macha Allah, ah. Tey baax suba teel rek.
Sama xarit bi lii comme guerre.
Yal na la Yàlla may Kaja bis bu tàkk.
Amiin ma jumelle, amiin yaa rabbi. Je t'aime. Sama xarit bi boppam bi dafa sedd. Lii ëpp na.
Duma xaar nga ma koy wax, bëgg naa la laay doon.
Borom bés baa ngi nii, sëñ Ablaye Diop Khass.
Bëgg naa de, waaw, lii dama baax na.
Ablaye Diop Khass yaa doyloo Serigne Sidi Mbacke alxuraan sa waajooje. Ablaye Diop Khass yaa doyloo Serigne Sidi Mbacke alxuraan sa waajooje.
Xaas baa ngi nii, xaas ak ni non, xaas baa ma filmé la rek. Yaa xewle tey, yow tey force ñu filmé la, yaa xewle.
Tey faaw ñu filmer la, boo demee ci géew ba dinañ la filmer. Garaaw, bàyyi ma filmer la rek. Moustapha Mbaye ngi nii, ñoo ngi nii direct ak xaas. Waaw kay, Chéri Soumboulou Bathily du ay fo ah. Kër xaas du ay fo fii ak waa
Sëñ bi nee na ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp te di leen siyaare bu baax a baax, di leen baal àq, di ñaan Yàlla na Yàlla boole baal. Nee na ñu ngi siyaare kilifa yi mu fekk yëpp rek ak mbokk yi mu fekk yëpp. Nee na nu mu ko seedee démb ak barki démb rek, Sëñ Tuubaa la ci dox, ndax Sëñ Tuubaa yi diggante bu mu dox moo gën diggante bu mu doxul, ndax moom moo wax ni jiyaatu nafsi wa sikkur bil hatta iridan tarkul tifaati la axli bariyaat. Kon noo ngi ñaan sa diggante sëriñ bi.
Dëgg rek lay seede.
Ndax dëgg rek lay seede. Te Yàlla rek tax.
Dëgg rek lay wax.
Dëgg rek lay wax.
Kàddu rek moo am solo.
Nee na kàddu rek moo am solo. Waaye Mbàkke, ñaari kàddu yi ma sànni ci yow. Sëñ Ablaye. Wala danaa ku ñëwee laa dee. Malika bii bëri woon naa fi ay tànk lool di jàngu xasaay. Man kii laa gëm, kii laa xam, kii laa doyloo. Ñu bokk nag wasila, bokk lu ñuy dund. Kii day àdduna ji itteelu ko.
Fallu noo ngi taxaw ci sa ginnaaw.
Naa def yaa ngi ci jàmm. An sa yaay xanaa néew fi.
Sama yaay mi ngi fi ci jàmm.
Sol na leneen balaa la laal balaa chéri Soumboulou Bathily léegi noonu balaa la laal. Waaw kay, barke yonent li daal comme guerre, comme guerre ba fees, mu ngi tóor, mu ngi toog.
Yéen bala di génn. Kuy génn na génn. Yéen bala di génn. Kuy génn na génn.
Nga bëgg nit moo koy fay. Waaye
Sama xarit bi lii comme guerre.
Kon nag tool bi nga
Amiin ma jumelle, amiin yaa rabbi.
Bul ko bàyyi mu booy, bul ma seetaan fowee waxtaan kafore nii la mbëggeel, nii la, nii la.
Sama xarit
Xoolal li ñu digaale, fàtte xaju fi di ko sóoraale. Nakaru xol duma ko dëkkaale, te duma ko digaale.
Baby wone ma, ma wone la, jarul ñu koy nëbb, mbëggeel bu dee dëgg.
Wane ma, ma wane la.
Ci beneen mariage bu bëri coow boo xamante ni dinañ ci àdduwaat rek mooy basu Mbathio Ndiaye. Moom nag Mbathio Ndiaye ci mariage am boobule mu daal di jot li nga xamante ni moom moo di mbay bu njëkk bu toll ci 10 millions, benn oto, benn bague en diamant ak benn collier en or. Ci noonee nag am na ñu ne loolu nga xamante ni daal nañ koy jox Mbathio Ndiaye nekkul lu am, ndax nag moom moo ko daal di jël daal di koy gonfler. Waaye nag ba tey moom Mbathio Ndiaye tontu ci benn yoon, mu ngi jàpp ñàmburam toog ci sëyam.
Nga njaay jàmbaar nga njaayooy njaay jàmbaar ngaay Ibrahima Njaay sa baay dam njaayay baayam yoo yaay ja wàcc naay jigéen yi ci mu kay boo doon góor di waru naar ba ngay jigéen ak boo wàlle loo wàlle ji yaa ko moom yaay jana yee keneey njaay ay laay mu ne doomu niroo yaay ja wàcc naay mbaaco sama juróo yaay ja wàcc naay.
Kay boo doon góor di waru naar ba ngay jigéen ak boo wàlle loo wàlle ji yaa ko moom. Yaay janaye keney yaay ay laay mu ne doomu niroo yaay ja wàcc naay mbaaco sama juddoo yaay ja wàcc naay.
Baay gërëm la fa fekke nga dem marqué sa kër Malle, sa kër baay, sa kër maam. Macha Allah, kenn du yow, kenn du yow. Jàmm rek man sama xol dafa sedd ba ma xol sedd barke Sëriñ Tuubaa.
Fa jógee tamit waxaat ci beneen mariage boo xamante ni bëri woon na coow lool it, muy mariage yu Daba Ndiaye. Daba Ndiaye nag bokk ci série bi di VIP Sañse, moom nag daal di jot dot bu toll ci 30 millions. Loolu nag mu mel ni ñoom dañuy def course ay may bu njëkk, ndax nag am na ñoo xamante ni noonu lañ ko gisee. Moom Daba Ndiaye nag daal di def mariage bu jéggi dayoo, woo Tarba Mbaye mu ñëw assurel ko li nga xamante ni moom moo di ambiance bi.
Bul ma seetaan, bul ma fowee, dema naxtaan kafore. Nii la mbëggeel, nii la, nii la.
Xoolal li ñu digaale, fàtte xaju fi di ko sóoraale. Nakaru xol duma ko dëkkaale, te duma ko digaale.
Baby, wone ma, ma wone la, jarul ñu koy nëbb, mbëggeel bu dee dëgg.
Wane ma, ma wane la, kenn du ko nëbb mbëggeel.
Mbëggeel moo ñu boole, ma seey ci sa jëmm ji ni galaas ci ndox. Xam naa li ne ci sa xel, duma xaar nga ma koy wax. Bëgg naa la, ci sa waawu laay dox. Xam nga bëgg yëg moo koy fay, waaye yaay sama noof laay. Kon nag tool bi nga war a bay, bul ko bàyyi mu booy.